Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sénégalais. Ci discours Macky Sall bi laay ñëw wan leen ni Macky Sall mënee fen. Xam nga ab ragal tapet tapet bu dem ba jaaxle léegi, xamatul benn porte issue bu mën a génnee set. Léegi mu ni xaaral ma jéem a napp sénégalais ni leen bu ngeen nanguwul sama dialogue, armée bi laay jox pouvoir bi. Macky Sall, yaa mën a fen. Macky Sall, tapet bu toll ni yow, yaa mën a fen. Ma wax leen nag lu leen nañ ngeen dégg ko. Waxi coup d'état bi naa ci ñëw ak yeneen détails yi mu doon wax. Dialogue, ku bokk Pastef la ñuy wax, ñun patriote yeeg ñi génn àdduna ak ñi ne ci terrain bi yëpp, ku bokk Pastef naan day jéem a toog sax ci plateau di wax waxi dialogue, ñun nga koy digaaleel. Macky Sall la ñu dialogue latul. Dialogue moo tax Ousmane Sonko nekk ci kaso bi. Ousmane Sonko, ba affaire bi tàngee, mu ni gars yi bàyyi leen mu sedd. Tey moo ko dugal ci lii, te ñi ko doon ñaan ñëpp anamu tey? Ñëpp a ko seetaan. Ñun rek a fi des, ñun patriote yi ak ñi ne ci terrain bi, sunu ndaanaan yooyu nekk ci terrain bi, kenn amul seen fay. Yéen ñi nekk Sénégal, diaspora bi aussi, law la cat sedd na, mi ngi taw yëpp ngeen xuus démb yéen ñëpp, Canada, partout. C'est-à-dire Macky Sall deram mooy yàqu partout dans le monde. Li mu gën a bañ ci àdduna moo ko dal, te mënu ci dara, mënul dara ci waa diaspora bi, dara, nothing. Xalaatul sax naan ay nëgal ma wax ak kii kii sañu ko, tapet la. Sénégal nag laay ñëw. Dégg naa ko muy naan bu ngeen dialogul, bu ngeen jubawul. Macky Sall, va te faire foutre. Mais bu leen fàtte 2011 yàggul, ba ñu préparé élection 2012, yéen waa PDS la woon, yow PDS nga bokkoon. Waa PDS yi fa nekkoon naan Abdoulaye Wade day def troisième mandat, indi woon guute gu metti Sénégal ba place de l'Obélisque ngeen ne fa nga yor sa mer gàddu, nit ñi sénégalais yi di déglu ne. Mais yi waa PDS la woon, ñoo indi woon guute gi yëpp. Mais ba ñu paree ci waa PDS, yow nga falu. Mais 25 personnes yi nga tànnoon yëpp, Karim Wade nga ci tëj, jël yeneen 24 yi dugal sa nguur. C'est ces même connards, seen même famille, yéen même famille PDS yooyu ak yow waa APR, yéen a fi nekkaat am seen problème interne. Mais on s'en fiche de votre problème, allez vous faire foutre ak seen problème. Sénégal, problème bu mu am yéen a ñu ko teg, ñun waa PDS ak waa APR. Problème bu Sénégal am, ku dee yéen la. Complot Ousmane Sonko, lépp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yàlla ko bëgg. Non, Yàlla willaay, li Yàlla doon naan faalu li ma yurit, lu ma neex lay def ak nu ma neex laa koy defee. Teg na Ousmane Sonko fee. Est-ce que dégg ngeen force occulte? Dégg ngeen force spéciale? Dégg ngeen terroriste? Déggoo leen ko de. Te dëkk bee ngi boy gën a tànk metti, te booy kenn du teggi tànk, parce que dañ ko fi defoon reculer, ngeen leen di bëgg a rey. Bii bañ ñu ci dara, dem jusqu'au bout. Ki Sall tapet bi naan ay xawma coup d'état. Coup d'état nag naa leen wax ñaar la, deux coup d'état. Da ngay napp gaay naan bu ngeen ñëwul dialogue, kenn ñëwul dialogue, personne. Te dara doo ko ci mën, di nga jóge ci nguur gi nii wala ci nee, te di nga organiser ay élection. Ku bokk Pastef, yéen patriote ñi ne Sénégal ñëpp, ku ngeen dégg ku bokk Pastef toog ci plateau wala dara naan ay négocier, fekk leen ko fa, bombardé ko, mu abal leen. Président Ousmane Sonko dina nekk kaso, ñi ñu tëj ñëpp ñu taxaw naan leen wii dialogue waxtaan ga tous lañu waxtaanul. Macky Sall moomul Sénégal, ndeyam moomu ko, bàyyi moomu ko, te dina fi jug nii wala ci ne, kenn du ko négocier lii. Te prochaine vidéo naa leen ñëwul histoire Chaka Zulu, li mu tontu papa ji, indil leen histoire am ak bu Sonko dafa méngoo tellement, naa leen ko indil après sama prochaine vidéo. Nee na coup d'état, coup d'état naa la wax ñaara am Macky Sall. Coup d'état boo xam te dañuy noot dëkk ba, noot dëkk ba, noot dëkk ba, ba soldat yi jékki-jékki rek fipp, jël président de la république ba ndoq ci kaso bi, jël ay ministre am yëpp dugal ci kaso bi, ba pare jël nguur gi, population yëpp ànd ak ñoom. Boobu mooy coup d'état bi tax ñu ànd ak Assimi Goïta Burkina Faso. Loolu tax population ànd ak ñoom. Yow nga ne da nga koy jox ñeneen, noo leen koy joxe? Bon, toog sa lal tëdd ni yéen jël leen, daal di toog fee nekk si jàmm. Coup d'état bu population àndul, kenn mënu ci dara. Soldat yi bu nu jëloon dëkk bi sax, population bi ni ànduñu ci, ànduñu ci parce que ñoom Macky Sall la far. Billaahi, soldat yi duñ ko jël. Buñ ko jëloon it 2 mois ñu organiser ay élection. Coup d'état day neex population bi, population bi ànd ak soldat yi. Moo tax nga gis Mali ba ñu bëggee def élection, population bi bañ ni Assimi Goïta toogal. Te li tax ministre yi ak ñëpp la jël noq ci kaso bi, ni leen da ngeen li ngeen fi def yëpp dana leen juger.
Da ngeen yaakaar da ngeen di créer seen benn coup d'état, après ku nekk toog, kii dem Maroc, kii dem Canada, kii dem fee, ak ay yomb. Yow yaay joxe nguur. Régleel sa généraux yu la neex. Man ba ma ne coup d'état na ñu yàgg na, yow lan fi teg. Ñi coup d'état woon ñuy rey sénégalais yi te kenn waxul, yow lan fi teg. Bu nekkee nag léegi da nga ko bëgg a inverse, léegi sénégalais yi bëggatuñu ma gis, damay pousse, yéenay toog, da ngay fen. Soldat yi ko bëgg a préparer sax dañuy fen, waxuñu dëgg. Man maa ko wax, mënul ne, impossible. Coup d'état ñaara am: man maay boss bi, damay coup d'état, damay rey sénégalais yëpp, damay rey ñëpp, toog taxaw ni ku yëngatu ma reen bi. Te loolu Sénégal sañu ko. Ak actuellement comité international bi yëpp ak ñu teg bët, sanction yu metti moo nar a dal kon ci Sénégal. Su boobaa soldats yi fi ne kon embargo la ñuy def Sénégal. Yaakaar nga soldats yi jaral na leen loolu? Jaral na leen ko pour yow? Yow jaral nga leen ko? Moo tax da ngay nappe bu kenn dialogue. Xool fi Macky Sall di mujj, mënu ci dara, benn soldat du jël dëkk bi. Sa problème dëkk yow nga PDS, seen famille yi nga xamante ni bi fi Ablaye Wade ne ba léegi dëkk bi lu tax problème bu fi am yéen la. On s'en fiche de votre problème. Ngeen indi ko tegal ko Sénégalais yi. Nit ñi doon préparer campagne, ñëw def seen élection bu neex, bu fal ku leen neex. On s'en fiche de votre famille. Yéen waa Ablaye Wade ak waa PDS ak waa APR, allez vous faire foutre là-bas. Ma waxaat leen Macky Sall li tax mu bëgg a ngoy ci nguur gi, moom ak yenn partenaire am yi. Am na benn forêt déclassée bu Mbour ci deux voies yi, côté péage bi, ci deux voies yi. Li may wax, dama bëgg ngeen laaj xool ñi nekk impôt domaine, ñu vérifier leen li may wax. Mamadou Massaly bi ma doon tëkku démb, man ngaan maa ko tëkku ni ko Thiessois bu ma gis nga rey ko, man sëy 72 heures laa la may, dinaan la rey. Bu nekkee da ngeen yaakaar rey dafa yomb nii rek rey nit, man maa jël responsabilité bi. Thiessois bu ma dégg Mamadou Massaly, sa fital boobu nga yor di show, yow tàppet nga bu mag, comme ni ma ko waxee, yaa gën a ragal lu Yàlla sax. Bala fi Macky Sall tàncee ngay jooy benn xale, kenn déggatu la pendant des années, ba nga delluwaat ci Macky Sall commencé yor sa làmmiñ, ça veut dire tàppet nga, doo góor. Show ngay def show. Sénégalais boo rey, wax naa la sama vidéo démb bi, mi ngi ci Facebook bi, 72 heures laa la may ñu liquider la, yow waa Thiès liquider la. Lii man maa la ko wax, bandi woo sax, man Zey maa ko wax, nekk fii Émirat di ligue entraîneur sportif ci force armée royale. Man maa ko wax, maa jël sama responsabilité, maa ngi nii jàkkaarloog yow. Mais lan moo tax rey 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 pour lan? Rey yi nag naa leen wax lan la. Farba Ngom dafa am ay bande yoo xamante ni moo commissaire Keita, ex commissaire Keita, trafiquant de drogue, ay bande yoo xam ne ñoom lañ doon liggéeyal ci drogue bi. Bande yooyu danoo dem ba nekkatuñ sax, ñooñu la ñu jël dugal ci police bi ak gendarme bi. Loolu la général Tine bañoon, ñooñu lan fa rax. Dégâts yi ngeen di gis yëpp du homme de tenue yi def formation bu normal, ñooñu ñooy rey nii nit ñi, jaxasoog ñoom, yor fital di tiire. Te buñ la reyee nii la ñuy toogee taal seen joint naan waaye booy dañuy dof dof nekkuñu sax, ñooñu leen fa dugal. Ça veut dire ñoom ñooy assassins yi et ils vont rendre compte. Forêt déclassée bi ma leen di wax Mbour ci deux voies yi, péage bi, Massaly am na fa 30 terrain, am na ku mu ko bëggoon jaay, d'accord ñu ci prix 30. Dem leen impôt domaine ngeen laaj leen li ma wax, kenn du ko dindi. Farba Ngom 200 terrain yu mu bokk ak Macky Sall. Farba Ngom 200 terrain yu mu séddoo ak Macky Sall ak seeni clan, ministre ak DG ak directeur ak ñi nekk impôt et domaine aussi, ay maire de ville yeeg maire de commune yi ak président départemental yi bokk ci ñoom, seeni xarit ñu sédd leen ak seen yeneen xarit yu ñu sédd. Li ci des ñu jox ko nag promoteur, benn promoteur ni ko naka jaay. Noonu la ñu séddoo. Bu ngeen seetee Thierno Alassane Sall mi ngi leen koy junj naan sunu Thiès terrain ya fa ne yëpp ñi ngi koy séddoo, séddoo yu metti. Mooy li ma leen di wax nii, ñi ngi koy séddoo. Looloo tax ñuy ngoy nii. C'est les bandits naan dialogue, naan unité. Bu ngeen boolewul fii, kan ma fi am problème? Ban opposant? Opposant bu ne yaa ngi doon wut sa yoon, def sa campagne, élection jot nga def élection. Yéen seen famille am seen problème, ngeen bëgg juga xëpp. Coup d'état li ma leen ci wax am gars yi ñaara am. Benn bu muy def consensus mook généraux, te bu ko fi defee population bi suñu nee déedéet, kenn ñooñu mënuñu fi sax toog, mënul ne. Coup d'état yi ngeen gis yépp muy marché, gars yi naan wii ay soldats yor dëkk bi, dafa neex population bi. Population bi ànd ak soldats yi ndax dañ leen doon bëgg a rey, danoo sonnoon. Te soldats yi bu ñu ñëwee, chef d'état yi ak ay ministre, député, ñëpp la ñuy jàpp noq ci kaso bi. Population bi nag jug taxaw ànd ak ñoom. Te loolu ñi ngi xool est-ce que ñii coup d'état dinañ ko def Macky Sall. Moo tax seen deal boobu du jàll sax. Gars yi taxawaat, bu ñu mës a dellu ginnaaw, bu ñu delloo ginnaaw rek trahir ñu ne ci kaso bi, ñi génn àdduna. Nañu taxawaat jàmbarlu ñi bañ Macky Sall organiser élection yi par force, ñu fal ku ñu neex nag. Jaajëf gars yi, wasalaam.